Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal sunu mbokku internet yi ñuy topp di ñuy suivre ci suñu chaîne bi ñu naan ko 221 People. Tey nag dama fas yéene ñëw fii dalal leen benn sëriñ bu ñuy tuddee Sëriñ Alhakim borom sarax yi. Sëriñ Alhakim borom sarax yi, damay bàyyi mu nuyoog yéen ndax duma ko présenté di sëñ Abdou Alhakim, ma bàyyi la nga nuyoog mbokku internet bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di amaat kontaante ci jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo. Waaye nuyoo bi ñu ci jiital suñu sëriñ, Sëriñ Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ko ba lépp loo xamee ni am na yéene liggéeyal ko ci yoonu lislaam, suñu borom defal ko ko ba nu mu ko soobee. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar.
Jërëjëf sëriñ Alhakim borom sarax yi, ñu ngi lay fay bu baax. Daa am fu muy tàmbalee, ñu koy wax listixaar. Listixaar, damay dégg baat boobu, faral naa de koy dégg lu bëree bëri ci sëriñ si ak surtout ñi nga xam ne ay marabu lañu, dañuy liggéey. Baatu listixaar laa bëgg nga tojal ma ko dëgg pour mu leer ci ñi ñuy seetaan leen déglu.
Waaw sëñ bi, maanaam gis nga listixaar moom dañuy wax ne dafa gën ci lépp. Ñaare nit a ngi seetloog yooyu di def ay petaaw ak ay suuf ak yooyu, ay listixaar du seen morom. Ndax Yàlla dimbal nañu ba nga xamee ne nit ñi daanaka dem nañ ba xam ko ci ñun. Ndax listixaar bi ñuy def dafay dëppoog rawxaanu nit ki. Te gis nga rawxaan dafa nekk mbir moo xam ne dafa doy waar. Tey jii bu ma la bëggoon a jàpp, sa rawxaan laa jàpp. Yow mun ma laa jàpp de, mais sa rawxaan laa jàpp.
Nooy jàppee sama rawxaan?
Léegi rawxaan bi ni ma koy jàppee mooy li ci listixaar laa ko mën a jàppee. Tey jii maanaam di nga toll foo xamee ne doo mën a takk, doo mën a sangu, doo mën a naan, sarax rek nga mën a génne. Loolu rawxaan moo la koy wax. Ñu bëri nag nee nañ maanaam dëgg la sax, rawxaan lay liggéeyal, ndax xëy na lim doon heure bi tax, waaye am na ci benn heure boo xam ne boo fi dikkoon dinaa la ci woon, boo xamee di nga dem ba tegal sa bët.
Rawxaan.
Waaw, waaye rawxaan yi ni ñu koy génnee mooy dafa am, xam naa ni boobu xilmu adat lay doon, ndax damay wax ne xilmu nujoom, képp koo xamee ne yaa ngi ciy dox, da ngay dem ba nga xamee ne danga naan suba li war a xew suba sax da nga koy xam. Mais Yàlla dimbal nañu ba nga xamee ne maanaam listixaar bi ñuy def dafay dugg ci xilmu nujoom. Moo tax xilmu nujoom, rawxaan kenn mënu koo xam lu dul da nga xam xilmu adat. Rawxaan nag dañ koy créer. Tey jii masalan bu ma la doon listixaar, damay jël sa tur, créer la benn rawxaan boo xamee ne faaw say mbir dañ ma koy wax. Tey jii boo doon jaay dorog sax dina ko xam.
Kon rawxaan dañ koy mën nañ koo créer.
Waaw, dañ koy créer. Rawxaan dañ koy créer, xuddaam dañ koy créer. Boobu tey jii bu ma créer, bu fekkee dama ko créer, foo mën a nekk ci àdduna dama koy yónni mu ñëw ba ci yow, doxal la sa mission, daal di ñëwaat ba ci man.
Sa listixaar noo koy defee? Fanaanoo?
Waaw, listixaar li gën a wér mooy fanaanoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jàngale. Dañuy fanaanoo listixaar, mais nag buñ fanaanoo rawxaan la ñuy génne, mu wax ñu say mbir, wax ñu lépp loo bëgg, jafe-jafe bi lii moo ko waral, lii mooy tax mbir mi avancé. Am na ci ñoo xamee ne sax maanaam dem nañ ba nga xamee ne sango yooyu sax dañ koy taayal, maanaam sarax rek mooy dox seen mbir. Gis nga sarax, dañuy wax ne gis nga sarax moom lépp la mën ci àdduna. Moo tax may del may soññ suñu mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi nga xamee ne lu baax rek leen ñor, nañuy dimbali nit ñi ngir Yàlla te Yàlla tax, tey génne sarax. Buñ koy def incha allahu taala, waxuma feebar, waaye lépp loo xamee ne nekk na ci ñun, ci loo xamee ne baaxul, moo xam feebar la ak lu mën a doon, Yàlla dañ ci musal.
Jërëjëf.
Ndax dañuy wax ne ab jullit moom liy ngànnaayu mooy ñaan. Waaw, moo tax listixaar moo gën a wér ci lépp.
Jërëjëf. Ci fi nga daaneele foofu laay duggee, ci muy sarax si nga doon tudd nii. Bëgg naa xam ndax gis naa lu bëri sarax daa mel ni da nga koo farataal, bëri na lu bëri loo xam ne da nga koy def nag sarax moom fooyewoo ko. Lu bëgg bañ nañ ko ba dañ la koy dàkkantele ba naan Alhakim borom sarax yi. Lan moo waral
Waaw, sarax moom dafa nekk loo xam dafa doy waar, te ku ñu xam ci la ñu mos a xamee depuis bi ñuy ñëw Dakar. Sarax dafa nekk loo xam ne dañoo dem ba xam njëriñ bi ci nekk. Moo tax ñaare sa des fois dañu daan def chaque àjjuma dañ ko daan génne sarax yu bëri, waaye dañoo dem ba nga xamee ne daanaka dañuy xaar chaque un mois ñu def sarax bu rëy sax boo xamee ne day toll, buñ ko doon xayma de, buñ ko doon def ci koñ bi dina mat, dinañ toog ñetti mbedd yoo xam ne foofu fépp day fees. Ndax dañuy wax ne sarax moom li gën mooy maanaam lu mu gën a bëree mu gën. Bu njëkk dañ daan jël lépp rek jox ko kenn, mais loolu defatuñ ko.
Sarax lu muy def ci nit ki?
Waaw, li muy def ci nit ki mooy ki nga xam ne moo koy jël wala ki nga xam ne moo koy def la. Maanaam bu fekkee ne ki koy jël Maanaam dina defar biiram te dina dunal posam. Bu dee ki nga xamee ne daf koy génne nag moom daf koy jariñ, maanaam daf koy indi loo xamee ne du ko mos a fooge. Masalan tey bu nekkoon ci feebar, sarax mën na ko, maanaam gis na sarax lépp la mën a dindi. Dee boo naroon a dee sax, sarax da koy fomm. Dee boo naroon dee. Kon nag sarax, ndax dañuy wax ne ñu nekk ba sax li ñu gën a soxla mooy doom ju baax ak sarax boo xamee ne daf koy jariñ, ak mu bàyyi fi lu baax, lu mel ne masalan tabax ay jàkk yoo xam ne ngir Yàlla moo ko tax a jóg. Loolu sarax daf koy jariñ. Moo tax sarax dafa nekk loo xam ne dafa doy waar ci doomu aadama. Waaw.
Acca, ñu ñëw ci seetu sëy, mbaa mën naa ne listixaar, benn ci yaa ciy tànn, seetu sëy soit listixaar rek.
Waaw, loolu li may wax mooy seet, gis nga seet, bu dee sa wàllu sëy sax, c'est important nit ki def ko, ndax gis nga sëy moom dafa nekk loo xam ne dafa doy waar, te du benn fan du ñaari fan. Moo tax lépp booy dugg ci sëy, ndax parce que comme ni ñu ko jàngalee, boo demee ci ay téere yoo xamee ne Samsul Mahariful Kubra la wala Abu Masar al Falaki, yooyu dañuy dox ci wàllu xilmu nujum. Tey boo am na ci ay bunt yoo xamee ne bu fekkee wàllu ñaari way dencante la, dafa lay wax ne bu fekkee ne da nga ko xisaab, adat ko, wàcce ko ñoom ñaar seen tur, di ko moyen par neuf, bu maanaam dafa lay wax ne bu fekkee dafa des un, loolu mën na la wax ne la maanaam sëy la boo xam ne dafay baax lool, waaye nag dafay am coono. Coono bi mooy maanaam sëy bi mën na baax lool, waaye yenn saa yi mu dëgër lool, yenn saa yi mu neex. Am na ci buntu boo xam ne dafa lay wax ne la sëy bi commencement bi dina ànd ak booloo, dina neex lool, waaye yàgg-yàgg taxal ko day am. Kon nag yooyu jar na bàyyi xel. Wala yenn saa yi ñu ne la sëy bi dina am doom, dina am barke, barke dina am, dina am doom, lépp dina am, wërsëg dina am, waaye yàgg-yàgg taxal ko day am. Loolu dafa la ko dina am buntu boo xam ne dafa lay wax ne la sëy bi baax na lool, jàmm ngi ci, wërsëg ngi ci, doom a ngi ci. Ba da tamit day sax ba faaw. Dina am buntu boo xam ne dafa lay xam ne la ah kii kat du nitu kenn, maanaam bu dee jigéen la, bu dee góor la, dafa lay xam ne la ah kii kat du góor benn jabar, góor ñaari jabar, góor ñett, góor ñeent. Bu dee jigéen daana la kii kat bu fekkee ne jigéen ji yëmbul, daana la sa soxna si du yem. Mooy ñi nga xamee ne dañuy am, na ma Yàlla jéggal ci kàddu gi, dañuy am jëkkër ba pare di mooy. Noonu loolu koy leeralee. Moo tax yooyu dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Te gis nga damay wax ne ñaari biddiw yu àndul kenn mënu koo defar ba mu ànd. Sarax mënu ci dara. Bu àndul bàyyi fa, bu àndee nga jël. Mën na ànd mais tàqale ko day am. Mën na ànd mais wërsëg du am. Mën na ànd mais doom du am. Moo tax souvent nga gis nit ne la ñaanlu naa doom ba sonn, la fekk ne doom mu wuta am si diggante mag ki mu sëyal. Mais sëy boobu bu ko tasoon demaat ci keneen, 2 weer mën na am doom, Yàlla mën na ko dem am doom.
Ñu mën a def ba ñu ànd?
Ba waaw, ni ñu mën a def ba ñu ànd, ma faaw da nga koy xool. Am souvent da ngay dégg ñu naan la biddiw bu àndul mën nañu ko def ay sarax wala ñaan ba amante dee, loolu mënta nekk. Mi ngi mel ne yow sa tur bi ñu tuddee la ko ci farata si Yàlla sunu Seydina Muhammad, nga bëgg a xëy suba rek ne dindi naa ko, mënta nekk, mën a fexe ba mu dañ. Noonu la mel. Daanaka dafa nekk loo xam ne dafa jar nit ñi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Ñiy dugg ci mën naa ne néegu sëy nag faslante te jotuñoo seetlu, yan gàllankoor la leen mën a jural ëllëg?
Waaw, gàllankoor yi leen mën a indil bari na. Commencement bi mën na neex lool, bu fekkee ni biddiw yi àndul, commencement mën na neex lool ba ñuy dundee yaakaar, mais jafe-jafe day am ci góor gi. Moo tax li gën mooy dañoo wax sax maanaam même du sëy kese, lépp dañ ko war a xool. Te nit ki nga xamee ne bëgg na dara ci àdduna, loolu laay wax de, damay li may digal sama bopp rek laay digal jullit ji. Ku bëgg dara, lépp loo dugg de ko xool, boo bañee gàccee di la ci fekk. Waaw, loolu boo ko defee rek da nga maanaam dañoo toll jamono joo xamee ne kenn wur la bàyyi sa bopp, ndax saa boo bàyyee sa bopp rek nit ñi romb la fi. Moo tax faaw ñuy ñaanlu, ndax ab jullit dañuy wax ne ab jullit lii ngànnaayam dëgg mooy ñaanlu. Waaw, yooyu bu ñu ko defee Yàlla mën nañoo dimbali bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Alhakim. Damay jàll ci jeexale ci beneen ponk. Gis nga mbas mi nga xam ne mu ngi ci biir réew mi, nasaxal na lu bëri, dem ak dikk ak yeneen côté économie bi surtout, mais ci côté jaamu Yàlla it gis nga jumaa yi ñu tëj ak jàkka yi. Loolu loo ci àddu?
Waaw, léegi li fi may ñëkkee mooy nañu topp digle yi nga xamee ne suñuy médecins yi digal nañ ko. Mooy masalan nañuy takk pour yi nga masque yi nga xamee ne dañu ko digal, dañuy boole gel bi ñi nga xamee ne dañ koy def, dañuy raxasu saa su ne, ndax dañuy wax ne ndimbal la ci fekk loxol borom. Waaye teewul damay wax ne am na ci yoo xamee ne de jërul woon ñu koy def sax, muy masalan àgg ba ci tëj ay jàkka ak yooyu, jëru ko woon, ndax mënoon nañoo def ne ñaari comme man ak yow ni ñu toogee nii, suñu diggante am na distance bu 1 mètre. Loolu la ñu waroon def ci jàkka yi. Te dañoo wax ne gis nga Ab jullit moom, liñ ko xamee mooy bu ko dara masaana dal loo xamee ne daf koo jaaxal, dafay delluwaat suñ borom, dafay dellu suñ borom di tuub, tey jéggalu Yàlla, tey jàng Alxuraan, tey ñaan Yàlla. Gis nga loolu, ñett yooyu bu ñu ci saxee, Yàlla mën nañoo teggil bépp jafe-jafe bi ñu am. Te may soññ sama mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, nañuy faral di tuub, di def istixfaar 1947. Buñ koy defee, Yàlla mën nañoo dimbali ba feebar bi nga xamee ne xew na nii ci jamono, Yàlla mën na ko fay jëlee. Waaw, te ñuy sàkk sarax ngir Yàlla te Yàlla tax. Comme ni ko nit ñu baax ñi digalee naan sarax moom dañ koy def ngir Yàlla te Yàlla tax, waaye bañ di def sarax ngir lan? Ngir sama intérêt, samay maanaam sama intérêt personnel. Non, non, dañ koy def ngir Yàlla te Yàlla tax. Bu ñu ko defee rek, Yàlla mën nañoo dimbali bu baax a baax.
Jërëjëf. Looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonente bi, di ñaan suñu borom defal ñu ak dégg ak topp ak jariñu, te musal ñu ci feebar bi nga xamee ne dafa wàcc ci kaw suuf, muy coronavirus bi, nekk feebar boo xam ne dafa doy waar. Di dénkaan julli ji rek ne nañu topp digle yi nga xamee ne suñu médecins yi wax nañu ko, di ñaan suñu borom musal ñu te jégal ñu bépp bàkkaar boo xamee ne ab jullit mos na ko def. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf.